Sab sëriñ, sab baay, sab maam bu toogee ak yow di la dee, bu dee da baax moo la tax a jóg, da ngay nangu kàddu yooyu te xam ni yàgg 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 sa njëriñ nga ci gis. Moo tax nun amuñu ci problème boobu. Musul kenn musul dégg ma àddu ci, amuñu ci problème boobu, parce que koo toogal mu ne la ragalal Yàlla, da nga war a sant Yàlla. Koo toog mu ne la li ngay yóotu boo ko jotoo nit nii ak nii, dalaa fàttali te balaa jamono di egsi. Kon ñun dañ ciy dellu sant Yàlla, amuñu ci benn xarma Yàlla. Ñetteel bi nag foofu laay daanee wala ñeenteel bi mooy gën leen dénkaat suñ bopp. Bi ñu mujjee ñëw fii lañu waxtaan, ngeen ne ñu ñëpp ngeen fi nekkal, yàgg ngeen làq ay nit, waaye léegi ubbeeku ngeen. Ñu ne leen déet, làq leen ñu, place ba ñoo ko moom. Kii nag sama rakk la rek, day xaar wala mu topp sama gannaaw, ndax nee na 3 weer laa ko magee, waaye ñetti weer ba léegi baax na. Moom day topp ci rang bi rek, waaye maa ne première position. Waaw, di leen nuyu, di leen gërëm bu baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di jàllale suñu nuyoo it ci suñu soppe sëñ Bass Porokhane, ñu jottali ñu ko suñu nuyoo bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Mbaa sa xel am nga yaakaar ci?
Waaw, am nañ ci yaakaar tuuti de. Ma ne am nañ ci yaakaar de tuuti. Ñaan yi ñu ngi àgg ba ci àll bi. Waaw, te gàncax gi tabaar fa kàlla. Waaw, xanaa nag xanaa am moom li ñuy wax rek, jiw weeg matériel beeg yooyu moom mooy xaw a doy waar tuuti rek. Moo tax ñu ne nañ yeewi ñu nit, nañ yeewi askan wi yi fa sowoon yëpp, am ci ay gis-gis rek. Ngeen jégal ma nag, man nag xam nga moom bu ma ñëwee ci yow damay lu duma mën a wax. Xam nga lu tax? Bu dul dara tim damaa waxtaan ak sama kilifa Ablaye Wade, mu am lu ma wax ci yow, ma ñëw ñam la ca Poroxaan, xel mu rafet ba ma ne kii de su ma ñëwatee damay roor rek, du ma wax, damay déglu di taataan. Ñoo ñu sëñ bu baax, kontaan nañu baax Mbàkke, ñu sëñ Basiir bu baax.
Yéen ñaar ñii yéen fi tey lii.
Waaw.
Yéen ñaar.
Waaw.
Ay gone lañu ñoom. La ngeen di gis ak fi ngeen jaar.
Waaw.
Gisaguñ ko, jaaraguñ.
Dëgg la.
Kon bu ngeen amee ci moom yaakaar, ngeen taxawu leen ba ñu déggoo ci lépp, bañ a teqale kenn ku ne yéen sa bopp sa morom ndam la. Loolu yéen ñaar yéen a koy liggéey.
Ñoo koy liggéey moom.
Lépp xaarmale bom ci diggante yi, doxal ko yéen ñaar.
Incha Allah, incha Allah, sunu jaaxalee ñu ñëw ci yow. Waaye Mbàkke ñoom nag neex nañoo digal.
Alhamdulilah.
Bala nga ma mujjee yóbbante, bal dama doon dugg réunion, waaye bala may dugg réunion dugal naa ko ci noppam. La ma la waxoon nit ne kilifa ci këram mënul ñàkk nit génn ci kër gi dem tooñ nit, dellusiwaat ci kër gi, nga ne rek kër diw, waaye fekk na borom yëgu ko. Te loolu ma waat, te lu ma waat ci Serigne Touba dëgg la, ma waat nit yëgu ko, parce que am na loo xam ne su ma booleeg nit rek ba ma taamu kooku, fësal sama bopp ci moom, fekk na kooku am na nu mu mel. Ndax man la sa waajur defoon ci man ci gëm Serigne Touba, parce que maam xarit yaay soxna May mu Serigne Touba daf doon wax ni surtout Serigne Touba gisu ci ku ci gën a gëm, ku ci gën a ab ëpp taalibe Serigne Bassirou. Maam xarit Mbacké mooy yaayu soxna May, te loolu mooy bàkkam. Sëñ Mourtala daf daan wax naan xaw ma lu ñu daan wax ci bés ci sëñ Moustapha ci bëgg kii, mais sëñ Moussa ko raw, ndax tam xarit la ko daan gane ci sëñ bi, bunt bi daaw ko bàyyi kenn bu sëñ Mourtala. Ñu fekkee seede yooyu yëpp, donc xam nañ ak taalibe mooy lan ci yow. Te wax dëgg Yàlla neex nañu àndal, neex nañu digal. Waaw, te li nga ma waxoon it ni ma lu ci nekk nañ la ko wax nga jottali ma ko, loolu yëgal naa leen ko, dama koy waxaat ci sa kanam. Te buñ ma ko waxee it Duma leen yokkal, duma leen wàññil. Loo ma waxit ci ñoom, duma ko yokk, duma ko wàññi, ndax dama ciy sawar, ndax jàmm rek laa leen yéene. Moom mii keroog bi mbir mi amee, woowu ma, comme dañu jëlloo ay kër, maa ànd ak sama taaw dem ba këram, soxnaam toog, ma ne ko sama taaw bii ma jëkk gis ci àdduna, lu ma la yéene yàlla na nga ko bokk ak moom. Moo tax tam ma walanteeroon, te am na fu ma jaar, am na lu ma Yàlla defal. Yaa jàpp naa ni sax am na loo xam ne dootuma ko jaral ci àddina, ndax dootuma am lu ma amatul woon, dootuma def lu ma defatul woon. Lu dëgg la, am naa tuuti jikko rek, waaye xam nga ko.
Waalo waalo.
Waalo waalo bi mu ko. Jërëjëf Mbacke.
Noo gisee yow?
Leb naa kaddu gi. Li ñuy wax ñëpp dégg naa ko. Bu ma ko doon wax dama koy bamtu rek. Dañu ñëw fii wàkkilu sa kanam, tàllal la suñu loxo di la ñaanal. Damay sàkku ñu ñaanal la yow nga yàgg fi te wér, ndax sa yàgg fi mooy njëriñu réew mi. La ngay dox ci lu ñuy xamul, ci jàmm ak salaam, ci boole, ci jàmmoo, moo ëpp fuuf li nit ñi xam ci la ngay dox. Sa jëf lépp lu baax la, sa jëf yëpp yiw la. Fu lëndëm nekk nga leeral ko. Xam naa la lu ëpp 30 at. Ba ma la xamee ak léegi sa dara soppeeku. Kenn du la xam di ko rëccu, kenn du la xam di dellu ginnaaw, kenn du la xam di juum. Yàlla nga fi sax, yàlla nga ànd ak wér, yaag sa njaboot yëpp. Ku la xam-xam sa njaboot, bu leneen jàkk xam ne kii ya kii mooy waajuram, te ku la gis jikko woon sa waajur moo nekk ci yow. Mbàkke, xol yi sedd na guy, xel yi dal na, te yaa ko waral. Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke.
Khalifa Sall nag ñu ñaanal ko bu baax, ndax soxnaam moo tawat, moom la yóbbu Paris, moo tax teewul tey.
Nañ gën a ànd noonu.
Incha Allah.
Xaw ma nag, xaw ma nag mu ngeen xëccoo. Waaye ween yaa ngi nii rek.
Sëriñ bi daal nee na ngeen ko ba jubóo rek.
Nee naa ko man ñi ma mag